Siakaiti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la félicitation bébé Eva, ndax nee naa la même bu fekkee ne sa xaalis bi da nga ko kettoon ba pare rek, war kaa jël rek daal di koy daaj ci faj say soxla, wala nga dugal sa compte sax, dañ lay wax félicitation, bravo, ndax nee naa la yow rek nekkoo fi, am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi fi te xalaat bi nga am ak xel bi nga am amuñu ko. Waaye ñi nga xamante ne ñooy génn di wax ci yow, bu leen sax tontu wala nga leen di déglu, ndax nee naa la patt dafay daal di faj lu bëri. Waaye bu ma jógee foofu, nee naa la mbaam Maam Ndiaye Savon moom nga xamante ne moom, nee naa la moom pour moom rek moo war a def lu baax wala moom moo war a kontaan. Yow bébé Eva ket ba am 8 millions et quelque daal di koy yóbbu, yow amoo dara looy def lu dul génn naan ay bu fi kenn jooy ak bu fi kenn li. Yow yooyu nga war a bàyyi, sa jikko yooyu nga war a bàyyi, ndax yow nee naa la jàmbaaru jigéen nga, génn gaynde nga, mais sa problème mooy crise de jalousie bi nga xamante ne moo nekk ci yow. Ndax crise de jalousie weesuwul yow kii ket ba am xaalisam daal di koy yóbbu, nga war ko ne jaraboot wax ca wax ju rafet, waaye defoo ko, nga bëgg a jël ndamal jàmbur xajamal ko, tegoo ko fenn. Maam, jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga, mais sa jikko mooy yow munoo supporter nit ku am ndam. Yow da nga bëgg a saa su nekk rek yow ngay am ndam. Àddina tëddeewul noonu. Tey da ngay am ndam, keneen am ndam. Kooku bu amee ndam nag, apprécier ko ci ndamam, mais bu ko génn di ko këpp suuf wala ngay xajamal ndamam wala nga ciy wax naka sudul noonu. Ndax nee naa la saa yoo yëkkatoo kaddu mu jib rek, yaa ngi gaaruwaale nit wala nga am kenn koo xamante ne rek yaa ngi koy sànni ay taraak. Rafetul te jaaduwul. Bébé Eva, yow munuñu démb nga gërëm ko, sant ko, waxal ko wax ju rafet, tey nga bëgg a génn di ko yëg daali, di ko yëg njaajaan njaay. Yow nag ñu ngi lay bëgg a ragal nag mbaam, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi lay bëgg a ragal, malgré que xeesal bi ngay jaay baaxul, waaye gaynde nga, jàmbaaru jigéen nga, mais du tee nag ñu wax la dëgg, ndax yow dangaa yor jikkoy coxortaange nga yor, xool leen taan soxoru, xool leen taan yooyu. Xam nga lébu yi bu ñuy wax soxori xool leen taan yooyu, yow moom nga am soxortaan nga yooyu nga xamante ne danga koy yor ci sa biir xol di ko bëgg di nëb, mais yow jikko ju sew ju ñaaw ju bon nga am yow Mame Ndiaye Savon, parce que bëggoo ko am ndam, bëggoo kuy kontaan, bëggoo kuy belli di naay. Yow xam nga lan nga bëgg? Yow rek ngay am, yow rek ngay belli di naay, yow rek ngay nekk ci kaw, ñeneen ñi di nekk ci suuf. Gis nga nag fii Yàlla du la aj ci kaw jël ñeneen ñi wàcce leen, munta nekk ci àddina. Te Yàlla nee na nit bu defee lu baax da nga koo war a apprécier, daal di koy ñaanal. Waaye boo ko apprécier wul, bëgg a génn naan ay bu fi kenn jooy ak ay gëñ a jooy yu ñaaw ak yow kan nga naan bu fi kenn, ndax xam naa ne bu dee taar ba bébé Eva moo la dàq taar, moo la dàq forma, dàq la taar, ëpp la ay feem yu bëri. Dégg nga, bu ñëw nag nit ñi bëgg la ngay jayaxu di jayax jayaxi ak di jayaxu. Gis nga nit da nga koy apprécier, da nga koy waxal ay xeetu baax baaxam bu fekkee dafa def lu baax. Xolu ki ñaan boobu nga yor rek moo ma soof ci yow. Jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga, mais da nga yor xolu ki ñaan goo xamante ne soxor rek xool leen taan la ko lebu yi di woowe. Bàyyi loolu, baaxul, jaaduwul. Maam, nekkal nit dafoo dina jàpp la, da ngay dof doflu balaa maa dee nga ànd ak fanta mbub moomu mel ni bërigo mbalit, ngeen nekk ci internet mel ni yéen a moom nit ñi, moomu leen nit ñi. Dee leen apprécier ñiy def lu baax. Bébé Eva yaa fi génnoon ne ku baax la. Man nag ragal naa koo xam ne day génn wax ci nit lu baax ba àddina yëpp ne moo baax, mu génnaat bëgg a toog di ko ŋañ. Man de du ma ne Wally Seck laa bëgg moo baax, waxal ko xeetu baax baaxam ba pare génnaat di ko ŋañ. Nit ku mel noonu na ngeen ko ragal ci seen àddina. Maam, munoo ne yow rek yaay am lu baax, yow rek yaay def lu baax, yow rek yaay liggéey di am xaalis. Nit ñi dinañ liggéey ci liggéey bi, téye ci xaalis bi, gàddu ci millions yi, solu ci sol gi, dawal ci oto yi, dëkk ci kër yi. Du yow rek la ko Yàlla di may. May ñu jàmm maam, bugguma laa wax lu la metti, ndax nag jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga, mais dangaa yor jikko ju sew ju bon ju ñaaw. Parce que yow munoo comprendre nit muy am bonheur am di ko savourer pour lan? Yow yaay kan? Nit ñi dinañ savourer seen bànneex, dinañ am seen bànneex. Man nag man maa la ko ñemee wax, ndax man moom wax dëgg fa Yàlla sama xarit nga, dama laa bëgg ndax gaynde nga, jàmbaaru jigéen nga. Waaye tey dama lay wax dëgg, li nga génn wax bébé Eva war naa suwaatal wax ji. Yaa fi génnoon tagg ko, jël oto jox ko, ngeen di vidéo di felfelaale sànne ko. Yow koo tagg tey rek, bu subaa nga xas ko, xarab ko. Yow yàqati bu laa naa ban façon nit nga nag, xàmmeetuñ la ban façon nit nga. E xàmmeetuñ la nag maam, ban façon nit nga, wax ñu ban façon nit nga, parce que fi mu nekk nii ñun ñu ngi lay jeex ci nit ñi, xàmmeetuñ la. Ah, nit doo soxor, doo iñaan, doo bëgg ne yow rek Yàlla di aj ci kaw. Fan nga ko teg? Ñeneen ñi nag waruñoo aju ci kaw. E du yow rek yaay nekk ci kaw, nit ñi nekk ci suuf.
Bébé Eva jigéen la te mel na ni mu war a mel, parce que génnoon na di jooy rek, ngeen bëgg a profité ci jooyam yooyu nekkaat fii di jooyam yooyu du fi ko fi jooyaat de. Léegi dafa màgg, elle a grandi, dafa màgg ba pare mature. Elle a grandi maintenant, dootu fi génnati di jooy. Yaa xayti mu laanaa luy problème bi? Ketal na ko, yóbbul na ko xaalis bi. Lan mooy wax ji? Loo fi génn naan ay sama waa tim maag sama waa tim, ah génnee nañu 500 000, dugg na fii, génn na fii. Ba nga ko defee waxoo ko, loo ciy génn di wax? Parce que bébé Eva génn na wax rek, nga ne yow foog nga wax. Ah, ñu ne yow taat buy tàkk nga rek, nga bëgg a jaay nit ñi bëri histoire. Gënoo fee bëri histoire nit ñi, mayal nit ñi. Du fi ko fi jooyaat de. Léegi dafa màgg, elle a grandi, dafa màgg ba pare mature. Elle a grandi maintenant, dootu fi génnati di jooy. Yaa xayti mu laanaa luy problème bi? Ketal na ko, yóbbul na ko xaalis bi. Lan mooy wax ji? Loo fi génn naan ay sama waa tim maag sama waa tim, ah génnee nañu 500 000, dugg na fii, génn na fii. Ba nga ko defee waxoo ko, loo ciy génn di wax? Parce que bébé Eva génn na wax rek, nga ne yow foog nga wax. Ah, ñu ne yow taat buy tàkk nga rek, nga bëgg a jaay nit ñi bëri histoire. Gënoo fee bëri histoire nit ñi, mayal nit ñi jàmm. Maam munoo ku nekk nga xuloog moom, ku ne nga ŋàññi ko. Yow yaay kan nag? Tu es qui? Ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi. Nit ñi ñu ngi bëgg a xam ñaata lay fayeeku, waaye nee naa la kooku gaynde la, konkorong koŋ xeer bu mag a koy toj. Nee naa la du leen wax lu muy fayeeku. Sénégal soxor ngeen, iñaan, iñañati, monoon ndogaan ak di fakastal nit. Gis nga fii nit ñi dinañ fayeeku ci xaalis bi tey ci millions yi, te duñ leen wax li ñuy fayeeku. May leen nit ñi jàmm. Te nag yéen laay wax, yéen ñi ngeen xamante ne ay artiste ngeen, nattu dalagu leen, fexe leen ngeen économiser, dajale. Gis nga Sénégal, bés bu la ketalee ba may la xaalis, fu mu toog wax ko, fu mu toog yow lay amee. Jéem leen a def seen bopp yi ndox. Nit da ngay économiser, dëdd lu bari ci sa àddina, xew yeeg yeneen affaire yeeg yeneen affaire yeeg yi nga xamante ne mun ta ñàkk, nga daaj sa condamné bu rëy di ca dugal. Boo mun ta am compte bancaire, te ku ci nekk ngay liggéey, war ngaa am sa compte bancaire boo xamante ne saa yoo dajalee xaalis dem dugal ko fa. Waaye yow yaa xayti mu laa di dugg di dund ci àddina, luñ la jox nga joxa, nga daal di koy lekkaat, ne ko da riix lekk. Bu dee góor nga doxaanee ko. Góor ñi moom dañuy doxaanee seen xaalis moom, mais yéen jigéen ñi, yéen laay wax, économiser leen ngeen dajale. Nit war nga bu la ndog dalee nga feebar, war ngaa dem ca la ca sa compte nga génnee ko, fajoo ko. Kenn ñaanu ko Yàlla nag, ndax à tout moment rek mun na dal nit. Waaye daal war ngaa góorgóorlu fexe ba yow bu la dara arrivé ci sa dund rek, nga daal di koy fajal sa bopp. Ndax nit ñi nag duñ la xamal toog di la jëw, lu ñu la munti defal toog di ko wax. Fii kenn def te Yàlla tax, ku la defal day génnaat di ko wax. Nee naa la Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar daal ba nga xamante ne moom la sol mu doon jamaa daal ba nag. Nee naa la jamaa la ka ko jaay, xam naa ko, te dallu jamaa la ko jaay. Xam nga moom temps yi moom, wax dëgg fa Yàlla, daa nekk nit koo xam ne star la. Ndax nee naa la star mooy ki nga xamante ne day jommal ñëpp, di tukkal àddina. Waaye ki nga xamante ne lu mu def rek nit ñi dañ ciy toppaat ci ruusit yi di wax. Pendant que yéen a ngi topp ci ruusit yi di wax dàll bi lii la wala laa la, moom mu ngay liggéey di gagné xaalisam, di duufal ay kontam. Dem leen liggéey, Sénégalais yi, dem leen liggéey. Maara ngi liggéey te fi mu nekk nii xoola, jàmm la paix la woote, juboo, jàmm la paix, juboo la woote. Woona jeeba mu ngay def ak moom di yóbbu am jom. Nee naa la def na ko ak Vigie, def kook Mia Gise, waaye def kook Amadou. Nee naa la fi mu nekk nii xoola, mu ngi koy def ak kan? Jeeba. Mu ngay def lu doy waar ak jeeba, lu war a génn. Nee naa la loolu bu génnee rek xamuleen sax waali. Gis nga pendant que nit ñaa ngi fi nekk di duul jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob yaa ma ne maane la, mu ngay liggéey di sol ci ay kontam. Dem leen liggéey, bàyyi leen seen wax ju bëri ji, dem leen liggéey. Lu la liggéey mayul ak dajale sa xaalis. Waxuma di liggéey di lekk de. Am na ñoo xam ne lu ñu liggéey lekk ko. Am na ñoo xam ne loxo xaalis bu tegu seen loxo ñu jaay, ñoom xamuñu deñ. Mais am na ñoo xam ne dañuy duufal seeni compte ba mu duuf. Nee naa la moom pendant que nit ñaa ngi wax waxu jàmbur, waxu saytaane ak fimiste ak rambaaj, mu ngi liggéey rek di sol ci kontam. Dem leen ngeen liggéey. Lu dul liggéey nag liggéeye ko gën. Waaye nee naa la Bass Thioung génnee na clip bu neex boo xamante ne sëjë, c'est pas le marabout sëjë. Gis nga fi ñu toll nii, fi réew mi toll, ku toppatoowul sa ndey, am sa ñaanu waajur, sa barke baay, perte nga. Parce que nee naa la boo demee ci sëriñ ba mu liggéey Yàlla, liggéey ba day jàpp une semaine. Bu jàppee une semaine daa di toj, ndax xam nga nit ñi dañoo bëri sobe. Bu jàppee une semaine toj. Waaye gis naa, nee naa la ñaanu waajur, ñaanu ndey ak baay, Aw xoola, du tooy, du def dara, foo jëm day ànd ak yow. Nee naa la Bass Thioung dafa génnee son bu doy waar. C'est pas les marabouts sëjë, du marabu sëjë. Loo defal sa ndey mu ñaanal la, day continuer di wéy. Dangay yegg ci kaw, doo wàcc ci suuf, ci kaw rek ngay nekk. C'est pas les marabouts sëjë nag génnee na ko clip bu doy waar, clip bu neex, image yu rafet. Nee naa la man nag duo bi nga xamante ne moom laay xaar mooy duo Bass Thioung ak Wally Seck. Duo Bass Thioung Wally Seck maa ngi koy xaar. Maa ngi xaar duo Wally Seck ak Carlo ji, sama woykat, sama baay faal bi nga xamante ne moom somon la nekk, waaye nee naa la nekkoo somon rek di wendeelu, mbaa ngay taxawaalu, mbaa ngay garam place, mbaa ngay toog ca mbedd ya. Dafa am fulla, fayda, personnalité ak dignité. Carlo, bëgg naa nga def duo bu am jom yaak Wally, ndax nee naa la loolu lu neex la nar a doon. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Zeyna Ndour madame Bey. Nee naa la Zeyna Ndour madame Bey mu ngay belli di nay ak jëkkëram, di posté ay photo yu doy waar, photo yu nice, am complicité ak jëkkëram. Nee naa la jëkkër boo ko yoree dangay ànd ak moom fu mu jëm, ànd leen, à part liggéeyukaay ba, bara desu bara desu, te heure wàccam na ñibbisi ci teel Wally, ndax nee naa la loolu lu neex la nar a doon. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Zeyna Ndour madame Bey. Nee naa la Zeyna Ndour madame Bey mu ngay belli di nay ak jëkkëram, di posté ay photo yu doy waar, photo yu nice, am complicité ak jëkkëram. Nee naa la jëkkër boo ko yoree dangay ànd ak moom fu mu jëm, ànd leen, à part liggéeyukaay ba, bara desu bara desu, te heure wàccam na ñibbisi ci teel. Bu ko may okkin ñokkin, boo ko mayee okkin ñokkin rek, xale yi daal di koy këf rek. Bu ko defee rek nga daal di per toog di jooy. Boo tëddee ba guddi doo nelaw, ngay bërëngu di bërënguwaat, sa karaw gi di sa karawu doq gi di dagg, ndax nee naa la sa jëkkër ja ngay toog di ko xalaat, te góor moom à tout moment rek mun na dem di doxaan. Te sa jëkkër Zeyna dafa coofe, teel sa jëkkër ji bu baax, dafa coofe, njool ci kaw, coofe roofe doore, am personnalité ak dignité, am classe. Xoola sa jëkkër ji, nee naa la bras dessus bras dessus, bu ko may yotaa, bu ko bàyyi ak xale yi. Xale yi dañoo gaaw, féroce, caga, bëgg góor. Boo leen mayee toq rek ñu jox ko numéro téléphone, bu ko defee rek da ngay toog doo ko gis, nga bëgg koo gis doo ko gis. Nee naa la téyel sa jëkkër ji, yaa ngi belli di nayi di sëy sëy bi. Waaye nee naa la Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, club ba nga xamante ne moom la ubbi, club ba fi mu nekk nii mu ngay fees del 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 ak ay nit kaar sama xaali xiina. Nee naa la Viviane door nga leen jël bu ñu dootul miim, lu ñu yaakaarul woon, waaye lu ñu foogul woon. Damaa yaakaaroon ne yow ci woy yi ngay yem rek di jëli trophée di ñëw, ndeke yow dofoo, sa bopp bii ndox a ngi ci. Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, club ba mu tijji Amérique la ko, Amérique turu noowu Amérique la ko tuddee. Nee naa la club ba bu guddi jotee day fees del del. Xam nga nit ñi dañoo bëgg lu am sutura, te comme Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moom dafa am sutura, lépp am sutura la. Nee naa la ba mu nekkee ak Youssou Ndour, audio musta génn, dara musta génn. Da ngay gis kilifa yi dañuy génn di doxantu, di dem foofu, di daal di nopp lu am nooflaay ak bànneex. Waaye nee naa la buñ demee rek dañuy am foo xamante ne ruq boo xam ne fa lañ leen fa la ñuy nekk te kenn du leen gis. Kan moo ko am? Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Doxal ba kenn laal ku la laal ma dal ci kawam. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. A doy na waar.